فارقني الإملاق.
ربي أحمد على محمد.
عليه خير الصلوات سمدي.
Jullit yi, rawatina mbokku wilaya, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Ginnaaw bi ñu nuyoo, ziar sëñ Muntaxa, xalifa général des mourides, ziar bu baax sëñ Amadou Makhtar mu Daaru Xudoos, njaboot mi njiitu njaboot Daaru Xudoos yëpp, waaye di nuyu bu baax sëñ Abdourahmane Mbacké Gaïndé Fatma, di ziar sëñ Ousmane Met, waaye di ziar bu baax sëñ Moustapha, le président de national de wilaya. Waaw, d'abord ñu ngi sant Yàlla bu baax, moom mi ñu may ñu fekkee neuvième congrès bi fii ci Daaru Marnaan, mayaat ñu fekkee waat tey 10e congrès bi. Sant Yàlla mi ñu ci boole, muy liggéey boo xam ne liggéey lislaam la, liggéey la boo xamante ni liggéey Serigne Touba la, waaye liggéeyu Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma la. Muy liggéey boo xam ne tey suñu Ahmadou suñu Cheikh, képp kuy jullit di yëngu ci daayira rek amal nga ko njukkal, ngir ni mu teelee gis ne ay jullit dañoo war a booloo, am fu lu leen lëkkale, ñu mën fa def waxtaanee seen mbirum diine, waaye seen mbirum tarixa ak lépp loo xam ne dafa jëm ci àdduna, mu mën a créer solidarité, ndimbalante. Loolu je pense que tey vision boobu tas na, yaatu na ci Sénégal ba dem bitim réew. Tey sëñ Cheikh référence la. Tey képp ku sos dara ci yoonu ci lislaam mu nuroog daayira rek, amal nga ko njukkal. Kon nag bu Yàlla dogalee wilaya siège bi doon Taïf, ma nekk ci bopp maire Taïf bi, ñu yëgal ma ko, jox ma carte, loolu mbégte laa ci am ñëw teewee li nga xam ne mooy congrès bi. Te li ma fi gis, dégg ko fi, alhamdulilah, liggéey Serigne Cheikh na maanaam niirut. Tey njaboot gi tee nañ doon leen bu baax a baax a baax, waaye taalib bi aussi jàpp nañ ci bu baax a baax. Muy loo xamante ni nag ñëpp ko war a tey, jullit yëpp, rawatina waa Taïf, rawatina aussi waa wilaya, waaye surtout waa Taïf gi nga xam ne tey yaakaar naa ne foofu mooy siège bi. Yaakaar naa également kenn mënu tudd wilaya tuddoo Taïf. Loolu daal am nañ ci mbégte bu baax a baax. Gis nañ liñ fi gis ci kilifa, liñ fi dégg ci ay kàddu. Wax dëgg Yàlla, amaat nañ fierté dëkk Taïf, amaat nañ fierté bokk ci njaboot Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, amaat nañ fierté bokk ci njaboot Sëñ Mbacké Soxna Lo, amaat nañ fierté nekk taalibe murid, rawatina taalibe Daaru Xudoos. Waaw, Taïf moom ku fa nekk wala ngay saytu ni ñuy doxee, xam ne wilaya dox maanaam ñu ngi ko fay jëmmal ci quartier yi, ci village yi, ci jeunesse bi, ci femmes yi. Ah, ñun moom damay faral di wax ne wilaya dañ ciy jàngee, ndax seen doxin wu leer, seen doxin wu tëgg tëree ci ay texte, man texte yi fi sëñ Cheikh bàyyi woon, boo ko gisee, gëstu, xool ñoom li ñuy doxee en 2024, da ngay xam ne ba léegi ñi ngi respecté texte yi. Sëñ Cheikh dafa informel wut, léppam da ko teg ci ay texte, léppam da ko teg fu leer. Moo tax ku ci wéeru rek di nga mën a dem. Taïf nag wilaya am na fa taxawaay bu am solo, waaye aussi diggante maire bi ak wilaya aussi lu rafet la, collaboration bu rafet moo am ci bépp activité boo xamante ni wilaya mu ngi koy def Taïf lu jiitu congrès bi. Ah, maire bi mu ngi cay, ñu ngi ko cay invité, di ko ci boole, tax wilaya dañuy respecté administration. Ñoom lépp lu ñuy def dañuy yëgal administration, bind la ba pare ñëw ci yow, rendre la ko, ñëw ci yow aussi wax la. Ba tax na seen doxin dafa neex comprendre, ndax dafa ànd ak wax ak bind. Donc loolu la ñuy doxee ci dëkk ba. Man nag Taïf laa bokk, kon wilaya Taïf laa xam ne ñuy doxee. Waaye fii ci congrès bi nag, bu ma ko xoolee dinaa gis ne kon ndekete li am Taïf moo am ci yeneen section yëpp, moom moo feeñ ci congrès bi, moo feeñ ci doxalin bi, ci organisation bi, ci format bi. Vraiment sëñ Cheikh daal, il a vu, il a déjà dafa teel a gis liy ñëw. Xam naa ne bi ñu waxee des wilaya ñu ngi ko sos, wala boog daayira bi, les fédérations ñu ngi ko sos vers les années 50, 60, nga dem ba tey 2024, nga gis doxalin wi, képp ku bëgg a dox doxalin wu leer di nga sukkandiku ci aw doxinam. Loolu fierté la, loolu yaakaar naa ne war nañ ko gën a téye, war a gën a xam lu ñu am, parce que pour man sëñ Cheikh Mbacké, c'est un patrimoine de l'humanité, c'est un patrimoine également du monde musulman, c'est un patrimoine de la oumma islamique. Donc loolu je pense que am naa ci fierté trop. Je suis très fier quand je suis venu, ma gis nit ñi ni ñu toogee, ma gis ni ñu organisé, ma gis ni ñu tëralee yi, dama amaat fierté dëkk Taïf, macha Allah. Waaw, di sant Yàlla bu baax rek, di ñaanal kilifa diine yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ŋànk wilaya, waaye di aussi di wax ne ku nekk fa nga nekkoon nga gën a jaaju, parce que liggéey bi nag liggéey la boo xam ñëpp ko bokk, waaye ku ci nekk boo ko def sa liggéey bopp rek dina ñoŋ. Kon nag di joxe rendez-vous askan wi incha Allah ci beneen congrès bi ñëwaat, 11e congrès incha Allah. Ñaan kilifa yi fekkee ko, waaye aussi ndam yi gën a yokku, taxawaay bi gën a yokku, Pastef bi gën a yokku, te léegi suñu ñaan suñu borom aussi yokk leer ci Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma ak njabootam gi yëpp, ndax liggéey bi yëpp ñoom la.
ربي أحمد على محمد.
عليه خير الصلوات سمدي.
يا فاضلا.
فضله الخلاق يا من به فارقني الإملاق.